Bari daal mu sañu ma ko sax, parce que dama leen di xalaat, dama leen di bàyyi xel lu bëree bëri bëri bëri. Waaw, ñoo tax tamit du ma bëgg a bàyyi. Waaw, ma leen di sant ñi doon seetaan sama buntu kër, di jégalu tamit samay dëkkandoor, parce que fan yëpp si loolu laa nekk. Nii ma ñëw fii nii nii, man Coowaan laa jógee, te pourtant ci île laay dugg, fépp fu mu musaan jaar rek pour ñu ñaanal ma. Lu ñu toog sama nopp mooy boo paree na nga ñëwaat. Ba ma bëree ba léegi nelawuma sa 2 heures temps yi moom. Waaw, parce que kenn ku si nekk ba nga soxlaa li mu la wax, man kuréel boobu donte mënuma ko si loolu laay jéem a jaayante. Waaw, may sant, di sant église bi, église Diamaguène Sicap Mbao, parce que moom ak sama kër ñoo taxaloo, te des fois dañuy am messe samedi ak dimanche. Waaw, ak préparation combat, te ñëpp bokkuñu xel. Waaw, ma leen di jégalu, di jégalu samay dëkkandoo. Mais loolu daal loo ci mën a dégg, Yàlla moo ma boole mbooloo boobu, te ñaan naa Yàlla lépp lu ma ci mën a waslu àq naa ko jéem, pour xale yi am jom, pour xale yi am respect, pour xale yi xàmmee. Amul kenn ku la mën a may si àdduna lu dul coono. Waaw, si noonu lay doxee ndaw yëpp. Jiite mbooloo nag dafa métti. Waaw, benn paa dafa maa ne mu ne ma bu ragal, mu ne ma mbooloo boo gis, mu ne ma naan, mu ne ma loxo seytaane mu ngi ci, mais boo gëmee sa bopp, Yàlla mën na la jàmm. Mais ñaan Yàlla suñu borom jàppale ma, dooleel ma, kàttanal ma ba lii ma toog lu ñuy séntu si man, yow donte gisuñu lépp de, Yàlla suñu borom jàppale ma. Waaw, may bëri di daan sax parce que maam Serap Fall. Waaw, parce que dama gëm day jeex. Mbooloo mi ak maa yaakamte mu jeex, ak maa yaakamte bis ñëw Yàlla rocc ko si man def ko si keneen, parce que lu continuer gis nañ fii ay mbër yu bari. Lii rek doy na la exemple, xoolal forêt bi ñu taf lii yàggul. Kon nit dañ fiy jóge après keneen ñëw. Kon tey ñun bu ñu nekkee si làmb, ñu am benn opportunité, am benn chance boo xamante ne tey mën nañu wax ak ay jeunes yu bari ñu déglu ñu. Ñun làmb dañuy jàppale, dañuy bëgg CNG jàppale ñu. Bu ñu nekkee benn jeune boo xam ne ay ndaw ñu bari topp ñu, bu ñu ñëwee làmb mu neex, mën nañ lépp làmb, mais dañuy soxla Zada Mansour bi mu jàppale ñu. Kon nga waaye kii ak ku dul moom ak beneen promoteur, mais entreprise yi nekk Sénégal, entreprise yi nekk Sénégal nañu jàppale promoteur yi, ñëw sponsorisé sponsor sport bu mën a doon, ñu jàppale leen, gunge leen, parce que ñii nii boo ñëwee yëkkati benn pourcentage sponsor jox ko ko, moom daf may jox yére ma sol ko, mais làmb ji day gën a neex, da koy gën a yombal lu bari, te événement bi ñëpp a koy seetaan, ñëpp a koy seetaan. Ñun mbër yi, mbër bu ñu wala entreprise bu ñëwul ci promoteur bi jàppale ko ci wàllu sponsor, mais bu combat desee semaine da ngay gis nga xoolee mbër mi defar say 17, def si sa logo pour may ko 17. Kon nga la waaye loolu nañ ñëw soutenir business bi, jàppale ñu. Te loolu pour mu am, il faut waa CNG di si appuyé. CNG ñoom ñoo tënk làmb, parce que ñun mbër yi suñu xaalis bu ñëwee si ñoom lay dem, promoteur bi buggee am licence si ñoom lay dem. Kon ñoom seen communication, papa, dama bëgg ngeen di gën a wax ak tey ministre des sports, maanaam mu gën ñu jàppale képp koo xamante ne yaa ngi yor entreprise boo xamante ne tey yaa ngi si dëkk bi, mu jàppale làmb. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla loolu ngeen jàppale ñu si bu baax.